محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Jëf mbokk yi, ñoo ngi ci keppaaru suñu sëriñ, waaye tamit di muxaddamu tarixa bi, doon tamit jàmbaar ci tarixa bi, waaye tamit doon jàmbaar ci lislaam bi, waaye doon jàmbaar ci njàngale, di bàyyi Ousseynou Jiite, di oustaz Ousseynou Jiite, ñu gën koo xam. Tey nag ñoo ngi ci këram, ñuy waajal guddi Seydina Muhammad niñ koy waajalee fépp, waaye ku leen xam-xam ni tamit fenn rek la ñu am, fenn rek la ñu jëm, muy Tiwaawan. Ñu toog ak nag ki nga xam ni mooy kenn ci doomam yi, waaye kenn tamit ci keppaaram, koo xam ni maanaam bokk na ci ambassadeuru kër gi, di oustaz Ahmed Lamine Jiite, doon jàngalekat ni ko waajuram ba daan defee, waaye tamit doon waxtaankat conférencier na ko waajuram ba daan defee, waaye tamit doyloo tamit waa kër Seydi Alaaji Malick. Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Ndiaga Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di kontaan bu baax ci ñëw gi nga ñëw, macha allah, seet si xadara bi fii di xadara El Hadji Ousseynou Jiite, lépp aju ci Tiwaawan. Di kontaan bu baax ndaxte yow tam da nga bokk ci kër gi, ndax sa baay miinoon nañ ko bu baax a baax a baax a baax, mi woon ko baax, du jullit bu mat sëkk, macha allah, daan ko pratiquer, ñu daan ko gis ci jàkk yi ak juma yëpp. Kon boo dikkee fii tam day wane rek sa kër ga ñëw. Boo ko defee bon, macha allah, ah ñu bàyyi la.
Dañuy daal di dugg rek ci guddi gi ñu jëm, di guddi Seydina Muhammad. Mën ngaa dem, waaw, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala afdali rasulihi wa xaatimi anbiyaihi Muhammad alsadiqi alamin almabxuus ila al ahmar wal aswad ajmain, wa ala alihi wa sahbihi xamlatu liwaau ddin, wa ala man tabiahum bi ixsaanin min al aimma walhudaat walduaat wal atqiya walsaalihin, wa ala man salaka sabilahum ila yawmi ddin. Mbokku jullit yi, ñi ngi nuyu ñëpp, képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu, di ziyaare tam mboolem jullit yëpp, di bal ak ñëpp, di bal ak ñëpp. Tey nag macha allahu dañoo am sunu gan mu ñëw seet si ñu pour ñu waxtaanal ko, muy sëñ Ndiaga Fall bi nga xam ne moo nekk info réew mi, macha allahu, muy liggéey liggéey bi am solo, macha allahu. Fépp fu ñuy gàmm wala di conférence, moom sëñ Ndiaga bu munta teew tam dina yebal ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, ñu ñëw fekk bis bi, def ci li ci war lépp. Bon sëñ Ndiaga, macha allah, lii mu ñu sant dinañ ko sawar pour defal ko ko, sawar ci lool, di ñaan Yàlla tam, macha allah, comme ni mu koy defale fii di ko defal ñeneen, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu dem ba nekk ay télévision, macha allah. Bon rek ci loolu ci la ñuy sante Yàlla, Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindeef yi, di julli nag ci sang bi tedd bi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy ku dëggu ki Yàlla yónni ci mboolem ku ñuul ak ci weex, moo xam ngay nit, képp koo xam ni jul nit nga rek, Yàlla yónni na Seyduna Muhammad ci yow. Moo tax mu ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan li naas. Bon dañuy wax rek ni Yàlla bu mu yónni Seydina Muhammad, nit ñépp la ko yónni. Ngir lan rek? Ngir yërmande jaam yi moo tax Yàlla yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon nee na ñu ngi julli ci Seyduna Muhammad, di ñaan nag ci ay saabaam ak mbooleem ñoñam yi, ak képp koo xam ni yaa ngi woote ci lislaam, moo xam ngay imaam, moom nga xam duaat kuy woote ci lislaam, moo xam nga ragal Yàlla, moo xam nga nekk ku yiw, moo xam nga jaar ca yoon wa, ñu ngi lay nuyu nuyu boo xam ne nii nuyu lislaam la, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen xéewal ñoom ñëpp ba koroog yowmal xiyaam.
Macha allahu, sëñ Njaga, li nga wax mooy ñu waxtaan ci sang bi tedd bi mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ni nañu waxtaan ci juddi gi ak tam ci gàmmu gi. Yi nga ma ko waxee, xam naa ni mënuñoo wax lépp ndax temps bi duñu ko may, waaye dañ ciy jukki rek li nga xam ni nii mun naa wax ni moo ci ëpp solo pour ñu jàngale ko, mu nekk njàngale moo xam ne nii nit ñi dinañ ci jariñu. Ki nga ma laaj nag muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo wax ni huwa akramu xalqillaahi wa afdali rasulihi wa xaatimi anbiyaihi Muhammad Ibnu Abdullahi. Danga ma laaj ci yonent bi, man la kooku mooy ki gën ci lu Yàlla bind, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bi mu bindee doomu aadama yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Yonent yi ñu yónni yépp ñu nekk 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay yonent, ñoom ñépp yonent yooyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang. Kooku mooy kan nag? Kooku mooy Muhammad ibn Abdallahi. Abdallah moo ko jur moom Muhammad. Muhammad kan moo ko jur? Abdul Muttalib moo ko jur. Abdul Muttalib kan moo ko jur? Hashim moo ko jur. Hashim kan moo ko jur? Abdul Manaf moo ko jur. Abdul Manaf kan moo ko jur? Qusay moo ko jur. Qusay kan moo ko jur? Kilaab moo ko jur. Kilaab kan moo ko jur? Murrata moo ko jur. Murrata kan moo ko jur? Kaab moo ko jur. Kaab kan moo ko jur? Luway moo ko jur. Luway kan moo ko jur? Xaalib. Xaalib kan moo ko jur? Fihr. Fihr kan moo ko jur? Malik. Malik kan moo ko jur? Nadra. Nadra kan moo ko jur? Kinaana. Kinaana kan moo ko jur? Xuzaymata. Xuzaymata kan moo ko jur? Mudrikata. Mudrikata kan moo ko jur? Ilyas. Ilyas kan moo ko jur? Mudar. Mudar kan moo ko jur? Nizar. Nizar kan moo ko jur? Maad. Maad kan moo ko jur? Adnan. Bon sëñ Njaga, macha allahu, boo gisee ñu lim maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, sunu El Hadj Malick dafay wax ni wa man yujaawis adnaana fa takdibuhu qad jaa min al alami. Nee na booy lim maamu yonent yi ba egsi ba ci 12 yi muy Adnaan, na nga wóor ni boo ko paasee fen loola, buñ la fen loole, fen loola googu mun naa nekk dëgg. Waaye li wóor te wóor mooy 12 yii ñu lim leer na. Sunu El Hadj Malick ni maam benn ba ca 12 leer na nañ. Mu ne bon bu kenn dem ca 13 ba, ndax boo ko defee mun naa bañ a wóor. Moo tax bon ñu yem fii. Ñu ne nag bu dee ci côté yaayam nag, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaayam mi ngi tudd Amina. Amina kan moo ko jur? Wahbin moo ko jur. Aminatu bintu Wahbin la ñuy wax, Ibnu Abdul Munaf, Ibnu Zuhrata, Ibnu Kilab. Ñu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ak maam ak papaam ak yaayam ay mbokk lañu. Papaam ak yaayam ay mbokk lañu. Mag ñi dañ koy wax, dañuy wax ni sëy ba ca gën mooy mbokk, ba ca tegu mooy dëkkaale bu yàgg, nga xam ko mu xam la, mu xam say baay xam say maam. Ñu ne ba ca tegu nag mooy ngeen tase rek, boo leen àndee rek, ah lu cay ñuul tam ngeen bàyyi ko ci rek. Bon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak baayam ak ndeyam ay mbokk lañu. Mbokk googu fan la ñuy tase? Ñi nga tase ci Kilaab, seen maam bu ñu naan Kilaab la ñuy tase. Waaye sëñ Njaga, Kilaab boo ko waxee, Kilaab mooy ay xaj, mooy ay xaj. Ñu ni Kilaab li tax mu tudd Kilaab? Ñu ne leen turam dëgg-dëgg Xakim la tudd. Xakim la tudd moom Kilaab. Ñu ne Xurwata la tudd. Ñu ne lu tax ñu daan ko waaye Kilaab? Ñu ni maamam jooju dafa daan rëbb, dafa bëggoon rëbb. Xam nga arab dafa bëgg rëbb, dafa bëgg rëbb, ndax dañuy wax ni yàpp yi nga am ci rëbb moo gën yàpp yi, ndax yàpp rëbb du am graisse. Moo tax ñoom dañ daan rëbb lu bare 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 bare. Bokk na ci sax ba yonent Yàlla Ibrahim ñëwee doon seet si doomam ja Ismaayil ca Makkatal Mukarram, ci gàttal rek, ba mu dikkee laajte soxna si ni ko ana Ismaayil, soxna si dana Ismaayil dafa dem ca àll ba, fekk na Ismaayil dafa demoon pour rëbb ji. Bon arab dafa bëgg rëbb. Ñu ne nag Kilaab moomu nag da daan bari di rëbb, moo tax ñu tuddee ko Kilaab. Kilaab mooy jamu kalbun, kalbun mooy benn xaj, Kilaab nag mooy jamu mooy ay xaj yu bari.
Moom nag loolu moo tax ñu tuddee ko, waaye turu Hakim la, ñi ne Xurwata moom la tudd. Ñu ni nag ñoom ñaar ay mbokk lañu. Bon, ñu jàng ni Seyduna Muhammad baayam ak yaayam ay mbokk lañu woon. Bu ko defee nag ñu dugg nag léegi nag ci juddu gi nag, ci juddu gi, parce que dañoo wax ni li ay di ñàmbat te itam fi ne nii macha allah ñëpp a xam ne tey jii juddug Seyduna Muhammad adduna bi yëpp ñu ngi koy préparé, adduna bi yëpp ñu ngi koy waajal di ko feeteel, ndax kooku mooy sang-sang yi, mooy li Yàlla bind moom moo ci gën. Kooku nag yaa ngi may laaj yonent bi fan la juddoo ak kañ la juddu ak ci benn waxtu la juddu. Ñu ne yoon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu bi Shi'bi ibn Hashim fi Makkatal Mukarram. Mi ngi mel ni tey sëñ Njaga ñu naan quartier Cité Senghor wala quartier R100 wala quartier Diamaguène. Yonent bi nag mi ngi judd nag bi Shi'bi ibn Hashim, ci quartier bi ñu naan Ibn Hashim fa la juddoo moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci Makkatal Mukarram fa la juddoo moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waa yonent bi bëccëg la juddu wala ngoon la juddu wala guddi la judd? Ñu ne yonent bi mi ngi judd ci suba la judd moom Seyduna Muhammad, ci njolloor la judd moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw, bi mu juddoo ci suba bis boobu ban bis lay tombeel? Ñu ne bis boobu mi nga tombeek bisu altine. Ñu ne bis boobu tam ci ban weer la tombeel? Ñu ne nag fi shani ashra fi shahri rabbihil awwal. Ba ñu gis ni bon Seyduna Muhammad mi ngi judd fi sabihati yawmil isnayni attaasha, ñii ni huwa al asax, ñu ni wa saani ashara huwa ashhar. Njaga nag téere ñu werante yenn saay, waaye werante bi yépp nag lépp xéewal la. Ñii ni yonent bi ngi judd ci juróom-ñeenteelu fan bi ci weeru gàmm, ci weeru gàmm. Ñii ni yonent bi ngi judd ci 12 fan ci weeru gàmm. Am na téere yi wax ni ataasix wal asax, neuvième jour bi moo gën a wér, waaye ne al ashar bi gën a siiw nag mooy 12 fan yi nga xam ni moom la ñu waaj a dem def gàmm gi. Waaye ñu gis lu yéeme ci suma El Hadji Malick, mu wax ni comme dañoo werante, macha allahu, nañ moom na tàmbalee gàmmum bi weer wi feeñee rek na ci commencé def gàmmum. Nga xam ni bu juddoon ci benn bi ba ca 12 fu mu juddoo rek moom dina am gàmm, ndax bis bu nekk gis ngeen ni Tiwaawoon dañuy jàng burdu bi ñuy jàng macha allahu ngir lan? Ngir am yoolu gàmm. Moo tax Maodo dinañ ko tàmbalee ca benn fan ba ba koroog 10 fan ya ñu noppalu benn fan ba muy 11 fan ba, bu ñu xëyee 12 fan muy gàmm. Sunu El Hadji Malick nag ñu laaj ko, mun leen bu ñu wuutee ala kulli xaalin dinaa ci am ci gàmm gi, ndaxte tey ji bu ñëwee benn fan la mu commencé benn, wala bu ñëwee ñaar mu commencé mu def ñaar ba 12 fan dina am gàmm. Ñu ne ko nag benn bi nga jëlal nag, mu ni leen kat nit kuy liggéey di nga am repos wala di nga am benn bis ba noppalu, te noppalu boobu dañ la koy fay. Te tey jii ñun tey bu ñu liggéeyul samedi wala dimanche kenn du ko tirer suñuy salaire, dañ ñu koy fay. Moo tax sunu El Hadj Malick jàng mimiye bi, mimiye bi nag macha allahu dinañ ci ñëw, li jàng burdu bi dinañ ci ñëw, ndaxte li tax mu def burdu bi moom sunu El Hadj Malick dafa yéeme. Xam naa dañuy dugg foofu rek, ndaxte li tax ñu ne dafa yéeme mooy Muhammadul Busiri yu moom ci boppam dafa feebaroon. Muhammadul Busiri yu dafa feebaroon. Ba mu feebaree mu dem fu nekk, dem na pour faju ci hôpital yi, ci médecin yi, ñu maam mën yi ñëpp, feebar boobu mënta wér. Muy feebaru paralysé la defoon, dafa paralysé mënta wér. Mu ni daal naa def tawasul ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kooku bu ma defee tawal si ci moom gëm naa ni sama feebar bi Yàlla dina ko faj. Mu def tawasul di way di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg di ko tagg ba benn guddi rek mu tëdd di nelaw rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko. Ñu ne bu mu ko feeñoo Lim ko njëkk a jox, da ko njëkk a sànni ab burdu. Burdu mooy manto, mooy manto. Manto lu ko njëkk a sànni ci kanamam. Ba mu ko sànnee manto ba ca kanamam, yonent bi ñëw ba ci moom, jël loxoom bu tedd boobu raay yaram bi yépp, la ko dale ci kanamam ba ca suuf, mu raay ko. Ba mu ko raayee rek, moom mu ni bëxër njëkk daal di jóg. Bu mu jógee, yaram bi feebar ba ca nekkoon yépp daal di dañ. Fekk na boobu ma nga toll ci bunt bu ñu naan fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun. Mu baamuwaat ko ne fa mablaqul ilmi an fiihi annahu basharun. Loolu mooy lan? Mooy day tagg Sayyiduna Muhammad ak li ko Yàlla defal yépp ak li Yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun waa mais kii ak li Yàlla wax ci moom yépp teewul ni doomu aadama la. Yonent bi fa la ko feeñoo nag. Ba mu gàggee na yonent bi fa la ko feeñoo nag bu xër ñëkk ni ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Waaye nag kooku nit na, waaye lu Yàlla bind kooku moo ci gën, muy Seyduna Muhammad. Moo tax ñu ni ñi naan burdu, ñi naan buru. Dañ naan burdu la ñuy wax. Burdu mooy mbalaan ma mi ko yonent bi sànni woon. Waaye am na ñuy wax buru. Buru mooy feebar ba mu amoon, ba ko yonent bi raayee rek dafa wér ci saasi. Suma El Hadj Malick nag fa la ni nag ban léegi nañu jël téere yëpp teg na le. Ñu jël yonent bi sunu El Hadj Malick bu ko neexoon li mu tallif ci ay téere, téere yoo xam ne nii macha allahu, képp ko bëgg a xam Seyduna Muhammad, mimee bi doy na ci. Loo bëgg a xam ci yonent bi rek, mimee bi doy na ci. Waaye mu ni nag yeneen yi mu taalif yëpp mu jël ko teg nële, ni nag burdu bii nga xam ni kii ko tallif di ko woy, ba mu koy woy gis na ci Seyduna Muhammad mu defar affaire am, bon nañu bàyyi lépp nag di jàng burdu bi ngir Seyduna Muhammad defar sunu affaire. Moo tax nag boo xoolee yéen sax yéen a gën a xam, xam ngeen ni internet, foo xoolee internet bi fépp di nga gis àdduna bi ñu ngi burdu léegi, ñëpp a ngi burdu léegi macha allah. Mu ni bon loolu day wane ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu juddoo ni ñu ko waxee noonu. Waaye bi nga xamee ni juddu na moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo wax ni sage-femme ba ñëwoon ca yaayam di jàppale yaayam moom Seyduna Muhammad, Safa bintu Umrin la tudd. Ndax yonent bi daraam nëbbatuwul. Xam nga ñun la nit di faatu fi ñaan daa làqoog wala dafa lii ak yonent bi daraam nëbbuwul. Ndax Yàlla amul lu muy nëbb, lépp lu baax kenn du ko nëbb. Tey ji ab sëriñ bu faatu woon sax doo ñëmee wax ne sëriñ bi faatu na wala sëriñ bi dee, doo ñëmee dee na. Te yonent ba ko Yàlla wax dana innaka mayitun la ko wax, innaka mayitun, yow da ngay dee, wa innahum mayitun, ñoom ñëpp dañuy dee. Ba yonent bi moo tax nag daraam du nëbbu, daraam nëbbuwul. Mu ne kooku nag mooy Safa bintu Umrin. Mooy kan? Mooy yaayu Abdurahman Ibnu Awfin. Abdurahman Ibnu Awfin jàmbaar la woon ci lislaam, bokk na ci fukki ñi nga xam ne nii yonent bi wax ne leen yéen da ngeen di dugg àjjana. Am na fukki ñoo xam ne yonent bi dañ leen ñii dañuy dugg àjjana. Nday kooku ab moom Abdurahman Ibnu Awf moom bokk na ci ñooñu. Ñun waa yoon sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo moom, bi mu juddoo rek Makkatal Mukarram dafa am benn leer gu rëy goo xam ni dafa bi mu juddoo rek dafa wisaaroo ci Makka, leer gi ni tey ci biir Makka. Yahud yi nga xam ni ñoo nekkoon ay juif te am xam-xam, bis boobu xam nañu ni gën ji mbindeef juddu na tey ji, moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba mu juddoo sa njaga Amina dafa am kilifa. Xam ngeen ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ëmbee, bi ko yaayam ëmbee ñaari weer ci la baayam génn àdduna, ci la baayam génn àdduna. Yoon sallallahu alayhi wasallam bi ko yaay ëmbee ñaari weer, mu amee ñaari ci roxu mu ndeyam, ci la baayam faatu, ci la baayam génn àdduna. Waaye Amina bi nga xamee ni yonent bi juddu na Seyduna Muhammad, nan la def? Ku mu njëkk a woo mooy maamu Seyduna Muhammad mi Abdul Muttalib. Kooku am na kilifa. Bu ko neexoon woo baayam wala mu woo ndeyam, waaye woowu leen de. Kan la woo? Papa yi Abdallahi mi nga xam ni moo jur baayu Seyduna Muhammad, moom la woowe, muy Abdul Muttalib. Moo tax ñu ni foofu bi mu ko waxee Abdul Muttalib, fa jaa mustabshiran masruuran. Nag bi muy ñëw moom da doon daw ndax kontaan ndeysaan ak ñeewante gi mu am ci Amina, ni ndeysaan Seydina Muhammad juddu na fekkewul baayam.
Bi mu dawee ba ñëw ba ci Aminatu, téere nee na fa xamalahu, da ko yanu, fa daxalahul kaaba, mu jël yonent bi dugal ko ci kaaba gi. Dafa yanu Seydina Muhammad rek daw ak moom dugg ci kaaba gi. Lu mu njëkk a def, fa shakara Allah, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ay waay sama sët ba judd na. Fa daahu nag, mu ñaanal yonent bi, wa sammaahu Muhammadan nag, mu tudde ko nag Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rajaat an yaamud, ngir la mu tudde ko ko mooy pour ñu koy sant di ko gërëm ba koroog àddina di tukki. Dinañ ci ñaar incha allah. Mu ni nag ci loolu ñu ne bi nga xamee ni tudd na ko ba pare nag, yonent bi dañ ko ngénte, dañ ko ngénte. Kan moo ko ngénte? Maamam jooju moo Abdul Muttalib moo ko ngénte. Moo tax nan la ko ngéntee nag? Suñu maam El Hadj Malick tudd na ko, mu ni nag man xaqa anhu bi shaatin yawma sabiahu, moom moo jënd xar reyal ko xar bi nga xamee ni am na juróom-ñaari fan. Maamam jooju na Abdul Muttalib moo ko defal loolu, invité waa Màkka ñépp ñu ñëw ci ngénte la. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xam ni nii ba maamam ja def na ko, ngénte ko. Waa léegi bi mu ko ngéntee nag, ñu jàng tam ni kan moo ko njëkk a nàmpal, kan moo ko njëkk a nàmpal? Xam nga ni ñu ñaanaan Alimatu Saadiya, waaye Alimatu Saadiya njëkk koo nàmpal, Suwayba moo ko njëkk a nàmpal. Suwayba moo njëkk a nàmpal yonent bi ci weenu doom naan Masruu. Suwayba moomu jaamu Abu Lahab la woon, jaamu si njaga, jaamu Abu Lahab la woon moom Suwayba. Di nga Suwayba bu mu demee ni Abu Lahab, Amina am na doom. Abu Lahab laa de taba dee da Abu Lahab la ngeen di jàng, wa tabba ma aghna anhu ma kasab boobu ngeen di jàng. Xam nga Yàlla da ko rëbb ni ko ëllëg safara laa la yóbbu yow ak sa jabar ji Ummu Jamil. Waaye moom am na loo xam ne ca ajjana, ca safara kenn amu ko ca safara, ndax yonent ba mu juddoo rek jaamam moom ci boppam dafa daw wax ko Abu Lahab ni ko ah, Amina de am na doom, ndaxte Abu Lahab bàyyi la ci Seyduna Muhammad. Mu kontaan daan ne jaamam boobu nga xam moo ñëwoon wax ko ko rek ni ko li nga ma annoncé rek ci Amina ne am na doom rek, goreel naa la tey. Wallahi mu defal ko lool. Moo tax bi Yàlla yónnee Seyduna Muhammad nag, moom Abu Lahab nag bokku ca, Yàlla boolewu ko ca, parce que tam Yàllaay jubal. Ci nga sa bàyyi lu mu sa bàyyi sa maam am na koo xam ne nii te bàyyam fu ñu ko waxee ñu ne ay ku baax la woon maam, waaye nag yenn saay nga gis loo xam ni kenn mënu ci dara. Yàlla ni ko nag innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaaw, Yàlla mooy jubal ku ko neex. Kooku ma ngi ko waxee ca baayam ba, ca baayam Abu Taalib la ko waxee. Waaye damay bëgg a wax foofu rek ni leen Yàlla mooy jubal ku ko neex, goreel na jaamam ci juddug Seyduna Muhammad gii, waaye teewul mu nekk ab yéefar ba ni mu dee. Waaye am ku ko gis nag, benn nit Yàlla gis ko, mu ne ko man Abu Lahab maa ngi fii ci safara, waaye altine bu nekk Yàlla dina teggi bugalum safara di ma rafetaaye sama diggante baaraam yi lekk ak ndox moo xam ne nii mu sell lay doon. Loolu lu ma ko defaloon nag mooy ba Seydina Muhammad juddoo, kontaan nga ma kontaan ba goreel jaam ba, sama jaam ba, loolu ma may lii. Ba ñu xam ni bon ban sëñ Njaga xaw ma temps bi ba xam, waaye lu mun a am rek mooy waaye ñun tam xanaa ñun macha allahu kontaan gi ñu kontaan ci war a gàmm, waaye loolu kay xanaa war a mën a def ak faju aajo ci ñun. Moo tax ñu ni macha allahu bi nga xamee ni nag yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu na, maam ji yanu na ko, dugal na ko ci kaaba gi, tudd na ko Muhammad, ngénte ko. Waaye ba muy juddu tam, ba muy juddu suma elagement net na ci mimee ni yi am na luy haatif, am na luy haatif ni ko iza wadaatihi sammihi Muhammadan, bu juddoo na nga ko tudde Seyduna Muhammad. Ñu ne al amru nag ukti mii ay kitmaanin fa taxtanimi. Waaye njaga Yàlla wax xamal ne Amina ni ko sa doom bi na nga nëbb ay mbiram. Gis nga àdduna bi looy xëccu na nga ko nëbb. Ku toll ne yonent bi Yàlla ni ko hee, am lu koy xeetif naan ko hee, sa mbiru doom yi da nga ko nëbb, bu ko kenn yëg, kéemaan yëg yëpp da nga ko nëbb, parce que fii loo nëbbu rek bu sotti mootu mu yàqu. Mu ne ko wa quli uizu lahu min charri su xasadin. Mu ne ko dem na nga ko musu ci ay aji iñaan. Lépp looy lijjanti na nga fexe ba sooy noon buñ ko xam. Lii moo ñu ko jàngal, moo ñu ko jàngal. Léegi nag macha allah ñu ñëw ci gàttal, xam naa heure baa ngi dem. Waaye gàmmu lan mooy gàmmu léegi? Sëñ Ndiaga, gàmmu mun nañu wax ni mun na ñëw ci alquran, mun na ñëw ci sunna, mun na ñëw ci ijmaa. Moom gàmmu, ndax Yàlla moo wax ci alquran ni wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fuaadaka. Yonent bi Yàlla moo wax ci alquran ni, Yàlla moo wax ci alquran ni ko yow Seydina Muhammad, mboolem yonent yi jiitu seeni xibaar dinañ la ko solo ngir ñu dalal sa xel, ngir yow tam nag nga jottali ko jullit ñi ak képp koo xam ne nii gëm na Yàlla. Gàmm nag mooy ñu dajaloo ñun ñëpp di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tagg googu ñuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla moo ko njëkk a santaane, ndax Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bu ñu yemoon boobu rek mu doy sëkk. Yàlla moo ne man Yàlla ak samay malaaka julli leen ci Seyduna Muhammad. Képp ku gëm Yàlla na nga julli ci Seyduna Muhammad. Waaw, bon Yàlla moo njëkk a santaane loolu. Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ba mu santaane loolu tam, ñu ni gàmmu même sax ci sunna mën nañu indi ni gàmmu lu dagan la, parce que dafa am ñoo xam dañ ni gàmmu bidaa la. Dafa am bidaa sayyi'a, am bidaa hasana. Xam nga bidaa mooy muhdisa, mooy lu ñu sos rek. Xam nga Njaga, jamono yonent bi li amuloon, mais est-ce que tax na mu xaram? Mais jamono yonent oto amuloon, jamono yonent bi avion amuloon, ay gileem lañ daan war. Jamono yonent ay kuddu amuloon. Ba bu ñu ko jëfandikoo day tax mu xaram? Na nekk lu dagan rek. Ban bidaa dafa am bidaa xasana, bidaa boo xam dafa rafet, am bidaa sayyi'a ak bidaa bu ñaaw. Bidaa bu ñaaw moom dafay xaaraam, waaye bidaa bu rafet moom mooy lu ñu sos rek te mu rafet, dara nekku ci. Te yonent bi mun nañoo sukkandiku ne yonent bi bisu altine bu nekk daana woor. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bisu altine bi nekk daana woor. Ñu laaj ko mun leen ci laa juddoo, fii wulittu, ci laa juddoo. Ban war nañu ni bis boobu war nañ ko màggal. Yonent bi ñëw na Madinatul Munawwar, Madinatul Munawwar bu ñëwee Madinatul Munawwar gis yahuud yi nekk Madinatul Munawwar ñuy woor. Mu laaj leen li tax ngeen di woor, ñu ne li tax ñuy woor, yonent Yàlla Muusa victoire bi nga xam ne Yàlla mayan na ko ca Firawna, gañe gam ko gañe woon ba labal ko ca baxru Xalsuum, moo tax ñu koy feete ndax ak kontante moo tax ñu koy woor. Yonent lu mu wax, dañu leen jullit yi nañu koy woor ndax ñi gënuñu ñoo yey, gënuñu ñoo yey ci yonent Yàlla Ibrahim. Jullit di ko woor. Ba loolu day wane ni itam lii nga xam ne nii nit ñi def nañ ko fi, mag ñi samp ko fi, dagan na def ko, lépp tuyaaba la. Ñu ni nag kan moo njëkk a gàmmu nag? Kan moo njëkk a gàmmu? Ki njëkk a gàmmu, Abu Saïd ak Kawkabari. Abu Saïd Kawkabari moo njëkk a gàmmu. Kañ la gàmmu? Ban siècle? Juróom-ñaareelu siècle ak léegi ñaata siècle la jaar ci diggante bi? Septième siècle, xarnu saabixa, ci juróom-ñaareelu bi ñu amee juróom-ñaareelu siècle bi ci la defee gàmm moom Abu Saïd Kawkabari boobu. Ci la woowaa adduna bi yëpp, lépp li xeetu ñam muy giléem ba ca ginaar rey na ko ngir la ngir terale ko bisu juddug Seyduna Muhammad. Te loolu septième siècle la, ba tey ñu ngi ci 21e siècle. Ban gàmm yàgg na, yàgg na de, yàgg na. Boo demee ca téere bi mu naan téere Suyuti boobu ñaan Xaawil Fatawa, di nga ko fa fekk. Tey dañoo wax ni Yàlla wax ci alquran ni wa man yutixi rasula faqad ataaxa Allah. Boo toppee yonent bi rek, man Yàlla topp nga ma. Yàlla waxaat in xul in kuntum tuxibuuna Allaha Fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum zunubakum. Yonent bi nee na képp koo xam ni nii bëgg na Yàlla na ma topp man Seyduna Muhammad. Ku ma topp Yàlla dina ko bëgg, tey ku ma topp Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Bon ñu jeexale fii bon al lu mun a am mooy gàmmu nax ya Yàlla moo njëkk a màggal Seyduna Muhammad. Bon ñun nañ ko màggal. Nax yaa zikrahu mooy lan? Yàlla fu ñu ne ci jàkk yi, bu ñuy nodd jàkk yi bala ñoo jul lu ñu wax allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, luñ ci teg wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yàlla jël li toll ni julli ni mu fooree, li mu gën a fonk, ñuy nodd mu jël boppam teg ci Seyduna Muhammad. Fu ñu demee bay kàbbar bi liqaam, fu ñu ne allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bu ñu demee bay taaya, fu ñu ne attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, lu ci teg assalaamu alayka ayyuha nabiyu. Waaw, kooku Yàlla màggalu ko. Fu ñuy takkee sëy, fu ñuy takkee sëy lu ñuy wax alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdi llah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaw, kooku Yàlla tëralu ko. Ah, moo tax ñu ni wa innahu is arada allahu suma ila zaman wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabila alami. Muhammad lépp moom la. Bu ñu bindee asamaan moom la, bu ñu bindee suuf moom la, bu ñu bindee àjjana moom la, bu ñu bindee safara moom la. Mu ni bon suma elagement dafa wax ne innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabila alami. Inna al awalima aaliha wa saafiliha asiatun talaat min afdali nusami. Nee na lépp yonent bi la. Bu ñu bindee as àdduna bi, asamaan, suuf, àjjana, safara, malaayka yi, jinne yi, nit ñi, ndegment yi, lépp Seyduna Muhammad moo tax. Moo tax nag gàmm nag dagan na, ndax dañuy wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi an jahu sujuni. Ñu ne wa mawliduhu, képp gàmm, képp koo xam ne yaa ngi gàmm, na nga yëg ni am nga tedd nga, am nga yiw boo xam ne du dog ba mukk. Ñu waxaat ala azimu layla al wiladati xisbatam iza lam yakun naxwa alxaraami udulu. Yonent bi alazma ne nañ ko màggal, waaye màggal gi nag nañu góorgóorlu ba nag ba lépp lu bon nag buñ ko ci def, lépp lu xaraam buñ ko ci def, ba lépp lu dagan loo ci def rek Yàlla nungu na lool. Te yonent bi moom la ñu njëkk a gàmm, moom la ñu njëkk a gàmmal. Gàmm mooy lan? Waxtaan ci jikko yi Seydina Muhammad. Am na benn waay tooña na Seydina Muhammad, ba mu ko tooñee ba mu dikkee dafa way Seydina Muhammad, taggoog Seydina Muhammad, muy Kaab. Te dañoo wax yonent bi fa la ko fekk neen ko rey, mu làqatu muuru. Kaab ñëw ba Seydina Muhammad, lan la ko wax? Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulun. Ma xamal ne ko yow la, yaay waaji. Yonent bi ni jël burdam, mooy lii ma sol tey, jël ko jox ko. Bon gàmmu dara nekku ci. Bu ko defee bon macha allah, ah sëñ Njaga kontaan nañu fii nga ñëw nag, da nga fay war a ñëw.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق